Jox leen ñaar dërëm. Looloo ma neex. Wane ni kon xale yi adhéré nañ ci man sama jox leen dara. Ñoo ñëwal seen bopp dox. Waaxu ñëw taxaw di ma nekk.
Non, mais Xam nga gis jox la Jox la parrainage yomb na, yomb na de.
Jigéen ñi ñëw taxaw. Di ma nekk.
Mais li nga xam ni moom nga ñu mënta woon te mënoo ñu ko wax mooy par exemple ku jóg ni maître El Hadji Diouf laa àndal, moom laay utal parrainage, wan ñii comme ni ñu koy gisee ci ñeneen.
Noonu la demee en pagaille. Ñi ñëw ñëpp, loolu moo leen tax a jóg. Dama ne la boo bëggee mu wan ay image, femme bi mu wane ko bi muy wax ci parrainage la doon wax noonu. Bi moo tax ma ngeen teg image yi benn bu ne rek, femme boobu doon wax rek nga dégg di wax ci parrainage yi.
D'accord, maître, kon yow
Dëkk yoo xam ne ñoom ñëpp mën nañu woteel. Nga mën a bande fas yi boobu ma tegal la bande fas yi.
D'accord. Non.
Dañ ne ñoom
Non, man dama lay laaj rek léegi nan nga def ak sud bi quoi, par exemple muy ay Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ak yooyu.
Man maa dem Kolda. Maa dem Vélingara. Maa dem Dianamalari. Maa dem Diaobé. Maa dem Tambacounda.
Ziguinchor.
Ziguinchor demuma fa parce que sama adjoint, le professeur Elie Jean Gabriel Malo. D'ailleurs, c'est le mandataire de la coalition et du candidat. Moom moo dem présider Ziguinchor, Oussouye, Bignona, Sédhiou. Parce que man temps bi mënuñu ci woon def tout le Sénégal. Ti booba Touba nga may nekk, Diourbel nga may nekk, Kahone nga may nekk, Koungheul nga may nekk, Kaffrine nga may nekk, Mbella Kajoor nga may nekk, Fatick nga may nekk.
Non, Ziguinchor man dama xam nga sànq dama taxaw ci gin gi néew.
Waaw.
Plusieurs fois ba nga jox ma ay raisons.
Ki ne dew ma fa.
Non.
Dañ ma pare de sama dem fa.
D'accord, Ziguinchor.
Pourtant am naa fa doole.
Ziguinchor, sa ñàkk fa dem, est-ce que laalewul dara ak mbiru Ousmane Sonko?
Non, kooku du mu.
Non.
Tax bàyyi leen di indi koo xam ne bokkatul.
Non.
Koo xam ne bokkatul kooku.
D'accord, mais bokkul, mais xam nga man Ok.
Du sax tokaar, xam nga tokaar day bokk. Mais moom dafa bokkul.
D'accord.
Disqualifié.
Non, dama la laaj nga ni ma demoo Ziguinchor, loolu tax ma taxaw fa pour laaj la rek. Mais te et puis maître, nga bañ ko garaawal.
D'ailleurs, bëggoon
Xam nga man Non, garaawal.
Non, garaawul, garaawul ma ko de.
Xam nga Xam nga par exemple poser question nga bëgg a wax pourquoi ngeen indi fi turu Massamba, turu Mademba.
Pape, garaawalu ma ko.
Mais man dama non, laaj, tontu ma s'il vous plaît.
Yow yaa xalaat ni xëy na ñun amuñ activité Ziguinchor. Ma bëggoon la sa bëgg a génne image yi ñu def Ziguinchor. Le professeur Elie Jean Gabriel Malo, le numéro 2 du PTP, le mandataire de la coalition Maître El Hadji Diouf président, moo présidé Oussouye, moo présidé Ziguinchor, Bignona, Sédhiou.
Mais di nga fa dem.
Mais bien sûr. Mais bi ma nekk Mimi Touré, xoolal, laajal Abou Abel Thiam, laajal Mimi Touré qui est candidate, ndax Mimi Touré ñëwul moo Abou Abel Thiam di ma ñaan bay jooy di saraxu pour bu ma dem Ziguinchor, naa yem Kolda ba bu ñu wàññeekoo Kolda soo ko ñibbi si Nioro sans ma dem Ziguinchor.
Lu tax?
Man leen da ngeen perdre seen temps. Mooy élection député yi. Xam nga maa ngi Mimi ñu àndoon ak Talla Sylla ak Abou Abel Thiam ak Alioune Dia ak kii si le ministre du travail Samba Sy. C'est de la délégation politique. Pour ñoom dañu foog ni Ziguinchor moo fa demee mën nañu ma fa rey. Non, El Hadj, problème de sécurité, dañu bëgg nga toog Kolda. Mimi Touré nga may suivre nii, Abou Abel Thiam bu fi ARTP mooy suivre. Ñoom ñaar dañ ma ñaan ba sonn li ma pour les raisons de sécurité bëgguñ nga dem Ziguinchor. Ma ne barke Alxuraan kenn mënu maa tere dem Ziguinchor. Da nga laaj waa Dakar Actu bi mu ne tël Ziguinchor. D'abord chauffeur bi xam ñu ko wax fexeel ba El Hadj Diouf génn oto bi. Talla Sylla ñoo waxoon benn oto 4x4 mu génn ñuy jaay muus pour du ma fekk bitig bi. Chauffeur bi daw, ma oo ko téléphone ne ko: "Hey, foo nekk?" Fekk dafa tawoon, amuñ fu ñu jaar. Ma ne mu ne maa ngi ñëw. Ma ne ko: "Hey, ñëwal Modou Gueye." Mu ñëw, ma ne ko: "Ubbil, ubbil oto bi." Mu ne ma wóorul. Ma ne ko: "Ubbil laa wax, yow yaa ma moom doy chauffeur." Mu ubbi, ma génn man kenn sans escorte. Booba délégation bi ñu ngi gérer.
Kon oto bi mën ngaa nekk ci biir mu tëju.
Waaw. Chauffeur bi ko bloqué woon.
Ok, waaw.
Dafa génn bloqué oto bi. Tëj ma ci biir. Ma bës ba xëcc oto ba ñu Léegi li ma def, dafa génn bës.
D'accord, ok. D'accord, ok.
Oto ba tëju.
Je comprends, waaw.
Bi ma génnee man kenn, maa xuus xuus di dox di dox ci biir pota ndox yi, pota pota yi, ba jub tribune bi ñëpp yuuxu. Bi ma gaa gisee ma ne ni ñi El Hadj Diouf la jigéen soo toj. El Hadj Diouf, El Hadj Diouf, boobu mii ma ngi ne di ñëw. Maa ko jëkk ci tribune bi te amul kenn ko parce que ñëpp moo leen escorté waa BIP ak garde corps yi. Ak gendarme bi ñëpp ko. Mais man maa sécurité bi may dugg ci tribune Ziguinchor. Amul doomu aadama bu ma topp.
D'accord maître, d'accord, loolu c'est bon.
Mais nag suñu parti, suñu coalition dafa répartition des tâches. Comme Ziguinchor.
Mandataire baa nga fa.
Mandataire ba moom mooy numéro 2 du parti.
Mën na doxal moom.
Te moom a gën a miin zone bi.
Mën na doxal.
Waaw.
D'accord.
Moom mu doxal, moom doxal yeneen zone yi.
Parrainage yi foofu Parrainage yi foofu jóg am.
Kenn rek mënul lépp. Surtout que parrainage rek la woon.
Waaw, non, parrainage yi foofu ci nombre lan ngeen fa génne ci Ziguinchor?
Ziguinchor am nañ fa ay 2800 te des na. Oussouye am nañ fa ay mille et quelques. Bignona am nañ fa 800 xaw ma. Alors que yeneen dëkk yi fii ay 4000, ay 20 000, ay 33 000. Ay 50 000.
Maître, est-ce que xam nga soo amee fii 50 000, am fële 1800. Su fekkente ni sept régions yi matul, sa parrainage mën na am problème.
Dama ni la.
Waaw.
Dama ni la, Bignona ci ban région la bokk?
Non, région boppam la.
Déedéet, Bignona Ziguinchor la bokk. Oussouye Ziguinchor la bokk. Boo ko boolee romb nañ li ñuy laaj 2000 yi bay dem, doublé nañ ko. Bignona du région, Bignona département la. Région bi rek 2000 lañ lay laaj ci sept régions sur les 14. Ñun régions yi am nañ ci plus de.
Léegi est-ce que xam nga ni sept régions yi, su fekkente ni amuloo fa bu nekk 2000, mën na sa parrainage mën na am jafe-jafe.
Da ngay dañ lay éliminer. Dama ne région yëpp am nañ fa lu ëpp 3000 di dem. Yeneen région am 50 000 ci benn département rek, comme Touba, ça compte ay Bambey ak Diourbel. Kaffrine ñëw presque 50 000. Koungheul ñëw, te Koungheul ak Kaffrine benn région la. Malem Hodar ñëw, maa ngi nuyu ñoom Baba Top, dem naa moom ba Fass Baba, Fass Maam Baba, jànke jànke kaw, jànke suuf.
D'accord.
Malem Hodar.
D'accord, léegi maître.
Àll boobu mu dugg yëpp la ma fa am, kenn xamul nu mu toll.
Ok, d'accord. Alors li nga am ci parrainage kenn xamul nu mu toll, kon yow mën nga njort ni parrainage du la téye.
Mais nu muy téye ti man maam au moins 20 fois plus la ñuy laaj.
D'accord.
Boo amee presque 1 million kay, ba nga 20 fois 50.
Mais maître, affaire bi yaa ngi koy ngandal de.
Affaire ban?
Non, parrainage bi.
Mais xanaa gisoo
Yaa ngi koy ngandal de.
Yow gisoo image yi?
Yaa ngi koy ngandal de.
Benn xanaa gisoo image yi? Foo dem dëkk bi tukki, àdduna bi tukki. Du benn quartier rek mooy génn. Xoola, xoola Saara Nimzaar, ñoom Mami Thiam, xoola madame Sow Medina Baye, xoola ñoom Oumy ma Oumy Diallo, ñooñu àndoon ak Cheikhou. Xoolal ma, mais boo leen limee ku lim da ngay juum, mais am na ci ñoo xam ne mention spéciale lañu am. Mais comme Ourey Fall mi.
Ki nekk Touba rek nga mënta tudd turam.
Non, Touba dafa sensible ci politique.
D'accord.
Xam nga dañuy ay politique.
Ok.
Wala.
D'accord.
Day dégg bu fa kenn politique.
Ok.
Mais nuyu sama sëriñ Baba Sëriñ Mountakha. Kon xëy na kenn mu jëlee lu bëree bëri indil ma ko, mën nañu ko fa indi problème, on sait jamais.
Ok.
C'est trop sensible Touba. Du dëgg?
Ok.
Waaw, nit bu la bëggee bu liggéeyal la. Mais da nga ko war a protéger.
D'accord, léegi parrainage yi, jafe-jafe yi mën na nekk doublon yi.
Waaw, man c'est possible.
C'est possible, ah.
Mais mën naa am du am. Laaj ma lu tax.
Ok.
Laaj ma lu tax. Ren gëmu doublon am, laaj ma lu tax. J'en profite pour dénoncer li ñuy def nii, li waa Benno def ak ay yeneen parti am plus de 13 députés di sonal nit ñi. Xam nga 13 députés boo ko amee doo déposer parrainage citoyen.
Non, ça dépend bu la neexee. Am nga choix.
Kenn ñoom jël risque def ko, ndax gi nga Benno bi demee jël risque, dañu supprimer lanam suppléant Yewwi, ñu supprimer liste nationale am, lu dëgg, liste des titulaires ba moo tax sama gars yi dekk ñu député. Xam nga kon foofu risque la. Kenn ci ñoom du jël risque, nii PDS, nii Benno, nii waa Yewwi, ñeneen ñi ku ñu ne amul ëpp 13 députés. Dañu yabaatee, dañu siis, dañu soxor.
Maître, yow Yow am nga 1 million kay, loo ci Loo ciy mer ci loolu?
Duñu ay démocrate. Waaw, déglu ma. Déglu ma nag, waaye yàlla.
Mais loo ciy mer ci loolu yow itam?
Meruma ci di.
Ah maître.
Fekk ma cee kontaan.
Ah, yaa ngi ci bëgg a mer di.
Ana.